Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am yéene ci suñu jotaay bi jàngalente li ñuy tuddee ahkaamu nikaax, mooy ay atte yoo xam dafa aju ci wàllu sëy, maanaam ñuy wax ci wàllu mariage. Donc dinañ leeral ci suñu jotaay bi lan mooy mariage ak dalil yuy ñëw ci Alquran ak ci sunna yi wane ne mariage lu ñu yoonal la ci diine l'islam. Comme dinañ andi ay firnde yi wane ni islam dafa encouragé mariage, waaye xërtal ci doomu aadama yi. Niki noonu dinañ dem ba andi xikma bi tax maanaam islam daal di yoonal li nga xamante ne mooy mariage. Dinañ wax tamit ci wàllu xukmu nikaax, maanaam lan mooy atte mariage, est-ce que farata la wala nekkul farata, est-ce que sunna la wala nekkul sunna, ak ahkaam yu ci war a ñëw. Dinañ leeral tamit ci wàllu ixtiyaar zawj, nit ki bu demee war a tànn soxna, naka lay tànnee soxna soosu noonu. Dinañ leeral ci suñu jotaay yi ahkaamul xitba wa adabiha, nit ki tey bu demee bay labat, maanaam naka la koy defee. Fii buñ ci ñëwee di nga gis ñu bari dañ ciy daanu, parce que dañuy labat ñoom ci niñ ko sentiré, surtout nag bu ñu ragalee ne ndaw si di leen rëcc. Ah tayib, dinañ ñëw tamit di lan mooy atte xool ndaw soo xamante ne yow da nga ko bëgg a takk, ndax islam may na la nga xool ko, su fekkee waaw, lan ngay war a xool ci moom. Loolu dinañ ko leeral ci suñuy jotaay yi. Dinañ leeral tamit shurutu nikaax, shurutu nikaax yi wa arkaanu, leeral yan charte mooy daje pour mariage bi mën a wër, lan mooy ponk yi. Dinañ leeral tamit al muharramat fi nikaax, mooy jigéen yi nga xam ne dafa araam nga daat leen takk. Lii jullit bu nekk daf ko war a xam. Ci loolu ngay mën a xam kan mooy sa mahram ak ku nekkul sa mahram, kan nga am droit jox loxo ak koo warul jox loxo, kan nga am droit wéetal ak koo warul droit wéetoo ak moom, lan nga war a gis ci moom ak lan nga warul gis ci moom. Yépp islam bàyyiwul dara. Niki noonu dinañ wax ci wàllu can, maanaam lan mooy atteem. Dinañ wax ci wàllu walima, maanaam nit ki buy ceetal lan la ci islam wax ak teggin yi nga xam ne moo aju ci li nga xamante ne mooy loolu. Niki noonu àq bi nga xam ne maanaam soxna yi am nañ ko ci seen borom kër, waaye borom kër yi àq bi nga xam ne seen soxna yi maanaam amal na leen. Dinañ leeral tamit ci wàllu atte yu bari yu aju ci wàllu maanaam fase, maanaam talaaq, al xuluu wal idhaar, atte yooyu yëpp ci ay jotaay dinañ ko leeral. Lii nag dafa laaj ay jotaay jotaay. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, dëgëral suñu làmmiñ, waaye sellal jëf ji ñeel suñu borom subhanahu wa taala. Tayib, mu ne albaabul awwal, bunt bu jiitu bu fi nikaaxi wa fihi masail. Kon bunt bu jiitu mu ngi wax ci wàllu sëy, wax ci wàllu mariage, wa fihi masail. Mu ne nag am na ay masail yoo xam dafa aju ci wàllu bunt boobu noonu. Al masalatu al ula, masala bu njëkk bi nga xam ne mu ngi koy gëstu mooy taarifu nikaax, lan mooy mariage, lan mooy nikaax, wa adillatu mashruiyatihi, yan dalil mooy ñëw di tegtale ne dañ koo yoonal ci li nga xamante ne maanaam mooy diine l'islam. Tayib, borom xam-xam dañuy wax ni maarifatu shay qabla xukmihi shay'un daruri.
Wala bokk ñu ne al hukmu an shay'in far'un an tasawwurihi, mooy xam benn mbir balaa nga koy jox atte. Xam benn mbir avant nga koy jox atte nekk na loo xam ne ne mënta ñàkk, mënta ñàkk. Balaa ngay wax nit ñi atte koor, wax leen lan mooy koor. Balaa ngay wax nit ñi riba dafa xaraam, wax leen lan mooy riba. Balaa ngay wax nit ñi ne mariage dañ koo yoonal, wax leen lan mooy mariage, lan mooy nikah. Kon foofu la njëkkee leeral lan mooy li nga xamante ne maanaam moom mooy nikah. Al hukmu an shay'in far'un an tasawwurihi. Balaa ngay jox atte benn mbir, il faut nga def tasawur, imaginer masala bi nii, dirasa ko, soo ko xam lan mooy li nga xamante ne mooy atte. Comme baat bi nag baatub arab la, kon il faut ñu taxaw xam baat bi mooy lan. An nikaaxu lugatan ad-damm wal jam'u wa tadaaxul. Mariage suñ ko waxee, baat bi, jazakallah xeyran, ci wàllu arab an nikaax mooy ad-damm, mooy dajale, wal jam'u boole, wa tadaaxul duggante. Gis nga sharia làkkam làkku arab la. Kon tout le temps bu ñu ñëwee ci définition, maanaam di leeral lan mooy an nikah shar'an, dañuy gis ne maanaam taarif al lugawi bi dafa am alaqa ak taarif al shar'i. Ndax ku ne mariage ne duggante, am déet? Ku ne mariage ne boole ñaari nit, n'est-ce pas? Ku ne mariage, ku ne ziwaaj, wax maanaam dajale ay nit, boole ay famille. Kon loolu moo nekk seen alaqa. Moo tax mu ne yuqaalu maxuudun min tanaakaxati al ashjaari, ay ida ndamma baaduha ila baadin. Mu ne ñoo ngi ko jëlee ci maanaam su fekkee dañu wax tanaakaxati al ashjaar, maanaam mooy garab yi maanaam dajaloo nañ, booloo nañu, duggante nañ. Aw min maanaam nakaxa al matar al arda, nakaxa al matar al arda ida xtalata bi, yaani bi tharaha, maanaam mooy su ñu demee ba taw bi jaxasoo ak suuf si, loolu la ñuy tuddee nakaxa al mataru al ard. Kon jaxasoo, ixtilaat googu jaxasoo na, parce que boole nga góor ak jigéen, mooy jaxasoo nañ. Tayib, wa shar'an, suñ ko waxee ci wàllu sharia mooy lan? Aqdun yatadammanu ibahatu istimtaa'i kullun min azawjayni bil axar ala alwajhi almashru. Mooy aqdun, mooy fas la goo xam ne ne dafay ëmb maanaam daganal bànneexu ci ñaari way jentante bu ñu xasee ba takk, maanaam mariage bi, maanaam bu ñu xasee ba maanaam ñu marié ñaari nit, mooy fas nañu loo xam ne ne moo leen daganal ñoom ñaar ku nekk mën a bànneexu ci moromam ci façon koo xam ne ne islam daf koo, maanaam daf koo yoonal. Li jiitu ñu takk sëy bi, ñoom ñaar amuñu droit ñu daal di bànneexu seen diggante, du xool, du laal, du dara, du jaxasoo. Waaye ba ñu fasee sëy bi, loolu moo leen permettre ñoom ñaar ku nekk ci moom mën a bànneexu ci keneen ki ci façon koo xam ne ne maanaam dañ koo yoonal. Kon nekkul bànneex boobu, bànneexu boobu nekkul lu ñu boyal, dafa nekk loo xam ne ne dañ koy def comme ni ko charia bëgg. Loolu bu leeree, mu ngi dem ci adilla mashruiyatu nikah, maanaam dalil yi nga xam ne mooy ñëw di tegtale ne mariage, sëy dafa doon loo xam ne lu ñu yoonal la ci diine islam. Al aslu fi mashruiyati nikah, waxtu wax ni al aslu mooy ad dalil, maanaam aslu am na ay itlaqaat ci làkkub arab, dinañ ko wax, maanaam ci wàllu al aslu dinañ ko wax, am na ay itlaqaat ci wàllu yaani al istilah. Dañuy wax ne al aslu bi maanaam ad dalil, al aslu bi maanaam al rajih, yooyu yëpp maanaam ci itlaqaat al aslu istilahan. Dinañ wax aslu mu nekk ahadu arkaani al qiyaas, al aslu wal furu wal xukm wal illa, wal illatu wal xukm. Kon fu ñu ne aslu fii bi maanaam ad dalil, moo tax mu ne wal aslu mooy dalilu fi mashruiyati nikaaxi, ci dalil bi wane ne sëy lu ñu yoonal la ci islaam mooy alkitab wa sunna wal ijma. Mbokk, lii mooy dalil li ñuy tuddee al adilla al muttafaq alayha. Al adilla al muttafaq alayha mooy alquran wa sunna wal ijma, wa fi asax ma qaala ahli al ilm al qiyaas as saxiix. Mooy yii mooy dalil yoo xamante ne werante amul ci borom xam-xam, ñëpp ñëpp dëppoo nañ ne Dalil bu bàyyee ko ci Quran dalil la, dalil bu bàyyee ko ci sunna dalil la, ak ijma boo xamante ne borom xam dëppoo nañ ci, maanaam dafa nekk loo xamante ne dalil la. Yeneen yi nag dafa nekk loo xamante ne ay dalil yoo xam dañ ci wutee, lu mel ni qiyaas. Lu gën a war mooy qiyaas, bu fekkente ne qiyaas bi war na, xujja la. Walam yuxaalif fihi illa man Ibnu Hazmin al-Zahiri. Te borom xam-xam ne gis nañ ci ay téeréem luy wane ni mu ngi qiyaas. Kon loolu mooy dalil ci Quran, dalil ci sunna, dalil ci li nga xamante ne maanaam mooy ijma. Mun faqad dalla ala mashru'iyati nikah ayat kathira. Mu ne lii tegtale mariage yu yoonal la, mu ne ay aay yu bëree bëri moo ko tegtale ci Quran. Bokk na ci waxu borom bi subhanahu wa taala bu mu wax ci suratu Nisa aya 3, mu ne fankihu ma taaba lakum min annisa mathna wa thulatha wa ruba fa in xiftum an la taadilu fa waxidatan aw ma malakat aymanukum. Borom bi subhanahu wa taala mu ne takk leen la leen soob ci jigéen ñi, mathna ñaar, wa thulaatha ñett, wa ruba ñeent, fa in xiftum an la taadilu, su fekkee ragal nga leen nag mënoo leen maanu seen biir, maanu bii mooy ci wàllu nafaqa wal nafaqa, fa waxida aw ma malakat aymanukum, na ngeen yem ci benn wala bokk seen jaam yi jigéen yi nga xam ne islam may na la nga daal di bànneex ci ñoom. Kon lan la tàmbalee? Ñaar. Fankihu ma taaba lakum min an-nisa mathna, ñaar la wax, takkaleen ñaar, soog a wax ñett, soog a wax ñeent. Bu nekkente ne nag yow taaddud, maanaam takk jent ay soxna yu bari, ñaar, ñett, ñeent, munoo maanu seen diggante ci wàllu joxe, yemal ci benn. Ndax ñëw na ay ahadis yi wane ni képp koo xamante ne jent na lu ëpp ñaari soxna, mu jeng ci kenn ki, yowmal qiyaamati dañ koy dekkil mu daal di jeng, maanaam cër yi daal di jeng, cër yi day paralysé, wal iyaadu billah. Mais infaq bi, maanaam maanu bi mooy ci wàllu infaq, mooy waxuñu ci wàllu bëgg, parce que bëgg moom xol bi mooy bëgg. Moo tax nit ki su amoon tey ñeenti soxna wala ñaari soxna, la chaque am na ku mu gën a bëgg, waaye lu islam pare mooy nga jeng ba fësal loolu ba mu fës lool. Borom bi subhanahu wa taala mu ne falan tastatiu an taadilu bayna nisa walaw xarastum, fala tamilu kulla al mayl. Mu ne munoo leen, maanaam munoo leen yemale jigéen ñi ci wàllu bëgg. Walan tastatiu an taadilu bayna nisa walaw xarastum fala tamilu kulla al mayl. Waaye fële borom subhanahu wa taala mu ne fankihu ma taaba lakum min annisa mathna wa thulatha wa ruba fa in xiftum an la taadilu. Fële mu ne falan tastatiu an taadilu. Ndax ñaari aaya dafa am contradiction? Déedéet, am na contradiction. Fii walan tastatiu an taadilu bayna nisa fi lxubb, fa in xiftum an la taadilu fi nafaqa. Mooy mu ne leen boole yemale jigéen ñi ci bëgg. Même nit ay doomam, même nit ay doomam dina am koo xam ne ni kii la gën a bëgg. Loolu Yàlla moo koy def ci biir xol. Yaa ngi dégg? Yàlla subhanahu wa taala mooy def loolu ci biir xol. Maanaam Yàlla mooy def say ñeenti soxna wala ñaari soxna am na koo gën a bëgg, waaye nit ki warul fësal loolu ba mu jàng ba ñëpp xam ne yow fii nga gën a jàng. Déedéet, da nga leen di yemale ci wàllu infaq, waaye ci wàllu bëgg maanaam kenn mënul yemale jigéen ñi, maanaam ci wàllu ñun ñi ni ñu bëggante nii, am na koo xam ne ni diw la gën a bëgg ko diw. Loolu dafa am ay asbaab. Xëj na kii moo la gën a déggal, kii moo gën a góorgóorlu ci sunna, kii moo gën a yittewoo xam-xam, kii moo gën a, kii moo gën a, loolu moo tax mu gën ko bëgg. Waaw, mun na nekk sax du loolu yëpp, waaye maanaam daf ko bëgg-bëgg bu naturel boo xam ne maanaam xelam maanaam moom la gën a bëgg. Loolu borom subhanahu wa taala mu ne fankihu ma taaba lakum min. Kon aaya bi dafay wane ni yoonal gu ñu yoonal sëy ba tax islam may na nit ki mu takk ñaar, takk ñett, takk ñeent. Benn benn lan la? Darura wala tawxidul xaifin. Fa in xiftum, fekkee da ngeen ragal, fa in xiftum, fa in xiftum alla taadilu, bu ngeen ragalee yemale leen ci wàllu infaq, na ngeen yem ci benn, aw ma malakat aymanukum. Njaay, question yi après wala mënta.
Ci côté moyen bi waxu ko, maanaam yow yemale bi ci côté mbëggeel bi, mais moyen bi nag, maanaam ki nga xam ne amul moyen pour am deux, trois.
Loolu am na solo parce que borom xam dañuy wax ne dafa bokk ci shurut taaddud, mooy nit ki mu mën ko financièrement ak ci wàllu kàttan. Am na ñoo xam ne même buñ ko mënee financièrement, amuñu doole bu ñu yoree ñaari soxna, ñetti soxna. Kon yamal ci benn. Kon loolu dafa am ay charte, nekk lu ñu booye rek quoi. Il faut nit ki mën ko financièrement, waaye itam mu mun ko ci wàllu doole ak kàttan. Am na koo xam ne am na alal mais màgget la, kooku boo ko takkalee ñaari jabar, ñetti jabar, da nga koy sonal rek. Mi ngi noonu. Loolu xëj na dina ñëw ci yeneen bunt. Tayib, borom bi subhanahu wa taala mu ne: wa ankihu al ayaama minkum wa salihina min ibadikum wa imaikum. Wa ankihu ayaama, ayaama xoolal ci suuf mu ne ayaama jamu ayam, huwa man la zawja lahu min arrijal wa man la zawja laha min annisa. Yàlla subhanahu wa taala mu ne may leen jabar, may leen jabar koo xam ne amul jabar, ku amul jabar takkal leen ko. Jigéen bu amul borom kër utal leen ko borom kër. Si seen jaam yi nga seen jaam yu góor yi ak seen jaam yu jigéen ñi. Koo xam ne fu mu nekk nii toll na foo xam ne mën na jant soxna, utal leen ko soxna. Jigéen bu toll ci ut ci am borom kër, utal leen ko maanaam borom kër. Kon may leen soxna ñi nga xam ne maanaam ay góor yu amul soxna, may leen leen soxna. Jigéen yi toll ci sëy war a am borom kër, utal leen jëkkër ñu sëy. Borom bi ne in yakunu fuqara, in yakunu fuqara, bu fekkente ne amuñu alal, bu ñu takkee alal, bu ñu takkee, yughnihimullahu min fadli, Yàlla di leen def ñu woomal, Yàlla di leen def ñu am. Ñaari wax la ci borom xam-xam yoon. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, bi maana fadlullahi yughnihim. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, mooy su fekkente ne amuñu, nañu marié rek, ngeneelu Yàlla doy na leen, ngeneelu Yàlla doy na leen. Am na ñu ne in yakunu fuqara, su fekkee amuñu, bu ñu takkee maanaam Yàlla dina leen def ñu woomal, ñu daal di am. Kon loolu day wane ni mariage sabab la pour nit am. Wallahi yaa axi, bëri waa na koo xam ba muy takk dan laan la man aw moon lal, mbàjj laa doon lal, kii ne éponge laa doon lal. Ci la takk yàggul, ñu woo ko journalier, embauché ko, mujj jënd lal, am terrain tabax. Ndax kañ la am loolu? Ba mu marié la ko am. Kon mariage sabab la pour nit ki nekk koo xam te ne day woomal, dafay am. Moo tax dina ñëw ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñetti ñi Yàlla dafa warul ci boppam ne moo leen di dimbale. Bokk na ci koo xam ne dafa ut soxna ngir ragal tàbb ci li nga xamante ne mooy njaalo. Dafa ut takk fa takk soxna, lu tax? Ragal na fitna, ne bu takkul soxna dina tàbbi ci njaaloo, mu doon takk ci soxna. Kii Yàlla dafa warul ci boppam ne maanaam dina ko dimbale. Kon mbokki, mariage dafa nekk loo xam ne sabab la pour nit ki daal di am alal. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud mu ne iltamisu alghina fi nikah, ut leen woom, ut leen koom ci takk soxna. Maanaam takk soxna dina nekk sabab nit ki daal di am, nit ki daal di am. Moo tax Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu mu ne atiu llaha fi ma amarakum bihi min annikaahi wa yunjizu lakum ma waadakum min alghina. Qaala in yakunu fuqara yughnihim allahu min fadli. Abdullah bin Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu mu ne topp leen Yàlla ci lu mu leen digal, maanaam may leen soxna ñi ci toll ci góor ñi te amuñu soxna, may leen borom kër, utal leen borom kër jigéen yi nga xam ne toll nañ ci te amuñu borom kër. Bu ñu ragal ne amuñu ay mooy, déedéet. In yakunu fuqara, bu fekkente ne te amuñu, Yàlla dina def seen mariage boobu ñu jaaree fa am, wala boog ngeneelu Yàlla doy na la sëkk yaa axi. Sallahu al fadl, nasallah azza wa jalla min fadlihi, maanaam ngeneelu Yàlla doy na la. Kon Abu Bakr Siddiq loolu la wax. Kon ziwaaj sabab la pour nit ki am koom-koom. Abdullah ibn Mas'ud loolu la wax. Ñoom ñëpp ñu tegtaloo ci aaya bi nga xamante ne moom la ñuy wax léegi. Wa ahadithun kathira. Ni ki noonu suñu delloo ci li nga xam ne mooy xadisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu fa fekk xadis Abdullah ibn Mas'ud mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa ma'shara shabab, ay yéen ndaw yi, Ay yéen ndaw yi, mbokk yi, lan mooy âge limite ci islam ñu ne kii jeune la? Su nekkee tubaab bi dañuy dem ba 60 ans. Déedéet, fuqaha yi werante nañu maanaam jeunesse fan la yem. Am na ñu ne 30 ans boo ko eggee nekkutoo jeune, boo dépassé 30 ans nekkutoo jeune. Am na ñu ne 40 ans, nit ki bu xasee ba am 40 ans dugg na ci benn marxala bu ñuy wax alkaxal. Su dépassé étape boobu ba 60 ans dugg na ci marxala al cheikhuxa. Dafa am marxalatu shabab, maanaam limite bi mooy 40 ans, ñii ñu ne mooy 30 ans. Soo amee 30 ans dépassé ko foofu 30, 31 ans, 32 ans, génn ngi ci marxalatu shabab, dugg nga ci marxalatu al kahl. Nga dugg maanaam 60 ans dugg nga ci marxala al cheikhuxa. Am na ñu ne 40 ans la yem, à partir de 40 ans, 60 ans mooy al kahl, à partir de 60 ans jëm loolu mooy marxala al cheikhuxa. Mu ne yéen ndaw yi, borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yaa ma'shara shabab. Lu tax mu ne shabab? La plupart jeune moom mooy bëgg a marié parce que maanaam xelam day nekk ci sëy. Donc moo tax mu adressé parole bi ñi nga xamante ne jeunes yi, maanaam te ñoom ñu ngi dese kattan, ñu ngi dese li nga xamante ne mooy kattan pour sëy. Yaa ma'shar shabab, ay yéen ndaw yi, man istataa minkumul baa. Lan mooy baa? Borom xam-xam yi werante nañ ci lan mooy baa. Am ñu ne al baa mu'natu ziwaaj, am ñu ne al baa al jimaa. Mooy yéen ndaw yi, képp koo xam ne ne am nga loo takkee, takkal soxna. Wala boog yéen ndaw yi, képp koo xam ne ne buñ la joxee takkalee soxna di nga mën a sëy ak moom, mooy al baa al jimaa, takkal soxna. Cheikh Uthaymin dafay wax ni, mu ne lu gën a war mooy boole ñaari wax yi. Mooy su fekkente ne yow maanaam amoo loo takkee, wala boog su fekkente ne may nañ la soxna, maanaam amoo kàttan boo sëy ak moom, taxul ñuy wax. Maanaam koo xamante ne Yàlla may na ko lu mu takkee te ba noppi am kàttan bu mu sëyee, kooku la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Jàngoon nañ sànq ne in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Kon koo xamante ne toll nga ci nga am kàttan di yëg ni yow soxla nga soxna, maanaam takkal soxna, insha Allah borom bi subhanahu wa taala dina la def nga doon koo xam ne ne maanaam di nga nekk koo xamante ne ku woomal ngay doon. Kon warul nekk sabab benn yoon nit ñëw di ñaan soxna, ñu ne ko yow looy liggéey, amoo dara, génnal kër gi, nangam nangam, jàppoo ci dara. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Bu leen nit dikkalee di ñaan soxna, gërëm ngeen diineem ak jikkoom, fa zawijuhu, may leen ko soxna. Tayib, ku amoon moyen, kon su amatul moyen, bu ñàkkee liggéey da ngeen di nangu soxna si, ngeen nangu soxna si. Fooy liggéeyee, ñaata mooy sa salaire, am nga appartement, am nga nangam, am nga nangam, am nga nangam. Loolu warul nekk sabab pour nit ki maanaam ñu rejeté li nga xamante ne mooy ziwaaj. Xoolal ku am diine ak ku am jikko. Bëriwaan na koo xam ne ne bañ koy may soxna amul woon, waaye ginnaaw si loolu Yàlla def na ko mu am liggéey, Yàlla barkeel ci loolu, daal di barkeel ci li nga xamante ne maanaam mooy sëyam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa ma'shara shabab, ay yéen ndaw yi, man istataa minkumul baa, képp koo xamante ne buñ la takkalee soxna mën nga sëy ak moom, wala boog am nga loo takkee, falyatazawwaj, na takk soxna, fa innahu aghaddu lil basar. Mu ne nit ki bu fekkee takk na soxna, loolu moo koy gën a mën a dimbale mu sejj ay xefam. Nit ku fitnawu maanaam du mën a def gaddul basar. Jigéen bu romb mu xool, jigéen bu fitnawu, góor bu romb mu xool, dafa fitnawu. Bis bu ko Yàlla mayee soxna mu commencé sëy, maanaam si lay gën a mën a, maanaam si la ko Yàlla di gën a mën a dimbale mu seddi ay xefam. Fa innahu aghaddu lil basar, moo gën a mën a dimbale nit ki mu seddi ay xefam. Wa ahsanu lil farji, moo gën a mën a dimbale nit ki maanaam mu fegu ba du dem di njaaloo di def naka sudul noonu. Wa man lam yastati, koo xamante ne nag amoo moyen yoo takkee, fa man lam yastati fa alayhi bi sawm, na takkoo koor, fa inna lahu wijaa, Nit ki buy woor lu bari, koor googu day ñëw maanaam di limiter ay bànneexam, di détruire li nga xamante ne maanaam moom mooy ay shahawaatam. Parce que xiif, maanaam nit ki bu xiifee da ngay gis ay shahawaatam dafay daal di wàññi. Fa inna lahu wijaa, bi maanaam as-sawmu yat'an fi shahwati al-mar, maanaam koor dafay ñëw di jam li nga xamante ne moom mooy maanaam shahwa nit ki. Fa inna lahu wijaa. Wa hadith Ma'qal ibn Yasar anna Rasul sallam qala: tazawwaju alwadud alwadud, tazawwaju alwadud alwalud, fa inni mukathirun bikum al umam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na takk leen jigéen bi nga xamante ne bëgg ngeen ko te mu pare pour amal leen ay doom. Fa inni mukathirun bikum umam, ëllëg yawmal qiyaamati damay daal di puuxarewu, dama leen di puuxarewu ëllëg yawmal qiyaama ci kanam yonente yi. Mbokk yi, dinañ génn téere bi tuuti di wax dalil yi nga xam day ñëw di gën a xërtal nit ki ci wàllu sëy. Yaa ixwa, laqad raghaba al islaamu fi ziwaaj bi suwar mutaaddida li targhib, fa taaratan yadkur annahu min sunanin almursalin wa annahum qaadatu alladina yajibu alayna aw yuqtada bi hudahum. Qala allahu taala: wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Kon islam dafa ñëw di xërtal nit ñi ci nañ takk soxna. Mbokk yi, ñëw ci façon xërtal bi ne islam wax na ko pour ñi ñi takk soxna. Mbokk yi, boo gisee suñu dëkk bi, foo bari fi, caaxaan bari fi, njaaloo bari fi, parce que ñi ñi seen wàllu bopp ñoo takkatu. Waaye ñi ñi bu fekkonte ne takk nañu ay soxna, fekkee benn yemu la nga ut ñaar ba ñett ba ñeent, keneen def noonu, keneen def noonu, suñ ko defee mooy Yàlla dina mooy dina wàññeeku. Waaye nag bu fekkente ne li taxoon nit ñi di sëy moo gën a yomb sax jënd ataay ak suukar. Ki ñi kañ la ñuy marié yaa wal iyaadu billah, ñi ñi kañ la ñuy marié? Li taxoon nit ñi di ut soxna, maanaam dafa ne fang, ne fas fas lool, nekk loo xam dafa tasaaroo, nit ñi duñu gaaw a wut soxna, wal iyaadu billah. Waaye bu fekkonte ni nit xam na ne moom loolu mu ni cee jot lu dul ni dafa marié, dina wakkilul si Yàlla ut li nga xamante ne maanaam mooy soxna. Mbokk yi, nañ xam ne ne mariage dafa bokk ci sunan al anbiya wa rusul, yonente yépp, illa man rahima rabbi, bu dul bokk adat bu néew, ñoom ñëpp dañoo amoon ay soxna, ñoom ñëpp dañu amoon soxna. Kon takk soxna dafa bokk ci yoonu yonente yi ak seen sunna ak seeni manhaj, te ñoom ñooy suñu roy waay. Borom subhanahu wa taala mu ne: wa laqad arsalna rusulan min qablika, mooy ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon naa ay yonente yi la jiitu, wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya, ñu def leen yonente yooyu nekkoon ñoo xam dañoo amoon soxna, dañoo amoon ay soxna, amoon ay njaboot, amoon ay soxna, amoon ay njaboot. Xoolal yonente yi, ñoom ñëpp amoon nañu ay soxna. Yonente Yàlla Nuux amoon na ay soxna. Yonente Yàlla lu jiitu Nuux, Adam amoon na soxna Hawa. Nuux amoon na soxna. Nga ñëw ba ci Ibrahim, amoon na Saara, amoon na Hajar. Ni ki noonu yonente yi kon amoon nañ ay soxna. Kon ñàkk am soxna di ko jaamoo Yàlla bokkul, musul bokk ci yoonu yonente yi, musul bokk ci yoonu yonente yi. Kon labbewu comme lu islam wax, loolu lu ñu sos la ci diine, te ñooñu di ko wootewoo, borom bi ne fama raawha xaqa riayatiha, sàmmante wuñ ko dëgg-dëgg sàmmante. Mooy lu tax? Mooy respecté wuñu loolu, ñu ngi def naka sudul noonu ci suuf, wal iyaadu billah. Kon dafa bokk ci maanaam yoonu yonente yi, dañ doon am ay soxna di am ay njaboot. Kon loolu moom mooy diine. Ibn Kathir mi ngi wax ci aaya bi, mu ne wax ci borom bi subhanahu wa taala wax ni: wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Mu ne kama arsalnaaka ya Muhammad rasulan bashariyan, wa kadhalika qad ba'athna almursalina qablaka basharan ya'kuluna at-ta'am wa yamshuna fi al-aswaqi wa ya'tuna az-zawjat wa yuladu lahum wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Mu ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme kama arsalnaaka, comme niñ la yebalee def la yonenta, noonu nañu yebalee ay yonente yi la jiitu, def leen ay doomu aadama, ñoom ñuy lekk di naan, di dugg ci marché yi, Di jënd, di jaay, di waxaale. Ya'tuuna zawjaat, ñuy sëy ak seen soxna yi. Wa yuladu lahum, Yàlla di leen may ay njaboot. Wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya, Yàlla nee na ma takkal leen ay soxna, waaye may leen ay njaboot. Qala Allahu taala li ashrafi rusul wa xaatamihim, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Borom bi subhanahu wa taala, Ibn Kathir mooy wax, mu ne Yàlla dafa wax ku gën a tedd ci yonente yi, tëj buntu yonente yi, mu ne ko: qul innama ana basharun mithlukum, waxal ne man nit laa comme yéen rek, nit laa kon damay lekk di naan, am soxla si soxna yi, niki noonu aajo doomu aadama daf may daal di dab. Kon ñëw na ci saxiixayni, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: amma ana fa asuum wa aftur wa aqum wa anaam wa akulu addasam wa atazawwaju nisa, faman ragiba an sunnati fa laysa minni. Dafa am ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy laaj nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamu ci kër gi. Ba leen ko soxna yi waxee, ñu xeeb loolu trop, ñu ne: ah, kii yonente la te Yàlla jégal na ko ay bàkkaaram yu jiitu ak yu mujj. Kenn ci ñoom daal di wax ni: man de léegi guddi yépp dama koy julli, dootuma nelaw. Kii ne: man damay woor, dootuma dog. Kii ne: man sax bàyyi naa takk soxna, jaamu ko Yàlla subhanahu wa taala. Yonente bi ba mu déggee loolu, dafa yéeg ci kaw minbar, maanaam daal di wax ak maanaam jullit ñi, xamal leen ni maa leen gën a ragal Yàlla, xam leen, gën leen xam Yàlla, te man damay nelaw di jóg guddi, te man damay takk soxna, te man damay woor di dog. Léeg-léeg yonent bi sa sam woor ba ñu jàpp ni dootul dog, des fois mu dog ba ñu jàpp ni dootul woor. Loolu mooy wasatiya. Maanaam sa yaram bi dafa am ci yow àq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa atazawwaju nisa, te damay takk ci soxna yi, fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Képp ku bañ sama sunna, fa laysa minni. Jëf jooju noonu bokkul ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam dañuy wax ni fa laysa minni, fu ñu ko waxee rek, loolu dafa bokk ci kabaa'iri dunubi, nekkul ni dina génne ci li nga xamante ne mooy diine lislaam. Kon bokkul ci tariqatul anbiya, tariqatul rusul, tariqatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy labbew ñàkk a takku li nga xamante ne maanaam mooy soxna. Ñëw na ci imam Ahmed mu riwaaya benn xadis, mu ne: xaddathana Yazid qaala anba'ana al-Hajjaj ibn Arta an Makhal qaala qaala Ayyub qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arba'un min sunanil mursalin. Mu ne ñeent yi dafa bokk ci sunna yonente yi, maanaam sunna yonente yi doon nañ takkoo di def yi: at-ta'attur mooy parfum, an nikah takk soxna, as-siwaak jëfandikoo li nga xamante ne mooy soccu, wal xinaa ak jëfandikoo fuddan ci karaw yoo xam ne maanaam dafa weex. Niki noonu, ci yeneen riwaaya alxitaan mooy xarafal, ci yeneen riwaaya alxayaau, maanaam ñoom ñëpp jukkoo woon jukkoowu ku am kerse. Waaye tamit doon nañ takk ci soxna yi, doon nañu parfum, waaye tamit nekkoon nañ ñoo xam ne dañ doon jëfandikoo socc, doon nañ jëfandikoo socc. Kon lii dafa bokk ci li nga xamante ne mooy sunna yonent yi nga xam ne maanaam ñoo ñu jiite woon. Wa ahyanan yataxaddas an kawnihi aya min ayatillah. Léeg-léeg Yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ne mariage dafa bokk loo xamante ni kawteef la ci kawteef borom bi subhanahu wa taala, nekk miracle ci miracle borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma, inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Borom bi subhanahu wa taala mu ne dafa bokk ci ay kawteefam, an xalaqa lakum min anfusikum azwaja, Yàlla dafa sàkk ci, maanaam ci góor ñi, jigéen, def leen mu nekk ñoo xam ne seeni soxna la. Loolu mu ngi ishaara kan? Suñu maam Adam. Yaa ayyuha nnaas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Kon Yàlla subhanahu wa taala mu ngi sàkk Aadama ci, mu ngi sàkk Hawa ci Aadama. Lu tax? Ngi def ko ngir mu def ko koo xamante ne soxnam la. Wa min ayatihi, dafa bokk ci kawteef Yàlla subhanahu wa taala, an xalaqa lakum min anfusikum azwaja, mu sàkk ci góor ñi seeni soxna, maanaam cosaanu jigéen Yàlla moo ko sàkk ci ki nga xamante ne mooy góor, muy Aadama, li taskunu ilayha, ngir bu fekkente ne takk na soxnam soosu, mu nekk loo xamante ne dal la ci ñoom. Maanaam dafa bokk ci maanaam asbaab yi tax nit ki mën a dal, am istiqraar, Dal mooy mu takk koo xamante ne maanaam mu takk soxna. Borom bi ne wa jaala baynakum mawadda, Yàlla def seen diggante cofeel ak mbëggeel, wa rahma ak yërmande. Borom bi ne inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Loolu de dafa nekk loo xamante ne kawteef la ci ñoo xam ne yatafakkaruuna, maanaam dañuy xalaat, dañuy xelu. Niki noonu ñëw na ci xadis bi nga xamante ne Abu Hurayra moo ñu ko nettali, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne thalathatun xaqun ala Allahi awnuhum, ay thalathatun, ñetti ñi, waajibun ala Allahi awnuhum, Yàlla dafa warlul boppam ne ñetti ñii dinaa leen dimbali, dinaa leen jàppale, dinaa yombalal seen mbir, dinaa leen defal tawfiq. Bokk na ci mu ne almujahidu fi sabilillah, képp koo xamante ne da nga jóg jihaad ci yoonu Yàlla, xeex ngir islam féete kaw kufru, kalimatu laa ilaha illallah féete kaw kalimatul kufr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man qaatala li takuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Képp kuy xeex, lan moo tax ngay xeex? Ngir islam féete kaw kufru. Xeex boobu borom maanaam tegu na ci li nga xamante ne maanaam mooy fi sabilillah. Xeex boobu dina nekk xeex boo xam ne maanaam borom bu ci deewee dee na ci li nga xamante ne mooy yoonu lislaam. Wal mukaatib, al mukaatib mooy jaam boo xam ne dafa ñëw ci sangam ne ko damaa bëgg a goreel sama bopp ci jënd sama bopp. Mu ne ko soo ma joxee masalan nangam ci koppar, ma daat lay goreel. Mais koppar googu noonu daf ko koy daggal, daf ko koy defal taxsiit, maanaam weer bu nekk mu jox la nangam, wala période bu nekk mu jox la nangam. Bu fekkee engagé na ci loolu ngir mën a goreel boppam, génn ci buumu jaam, te mu pare pour fay ba mu mot, kooku Yàlla dina ko dimbale ba mu fay borom boobu noonu. Niki noonu almukaatib, walladi yuridu ada an nikah alladi yuridu al ifaaf. Niki noonu ko takk soxna bëggu fegu, maanaam dafa takk soxna lu tax? Ngir ragal ne bu takkul soxna dina tàbbi ci li nga xamante ne maanaam mooy njaalo, wal iyaadu billah. Kon nit koo xam ne amul moyen, nee na man daal dama bëgg a takk soxna, lu tax? Parce que fitna bi tar na te ragal naa bu ma takkul soxna maanaam dinaa tàbbi ci njaaloo. Kooku bu fekkente ne ci yéene googu la duggee cib sëy ngir takk soxna, ngir maanaam fegu, kooku Yàlla warlu la boppam ngir daat koy dimbale, mbokk yi. Kooku Yàlla warlu la boppam ngir daat koy dimbale. Xadis boobu axrajahu at-Tirmidi wa saxahu Cheikh al-Albani fi Sahih Sunan at-Tirmidi, kama rawahu aydan Ibn Maaja. Ñëw na ci xadis Abdullah ibn Amr, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne addunya mataaun wa xayrul mataa addunya almara alsaliha. Almataa mooy lan? Maa yantafiu bihi insaan wa yastamtiu bihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne àdduna bii de, maa yantafiu bihi insaan wa yastamtiu bihi, dafa nekk loo xam ne xéewal la bu nit ki di jëriñu, waaye di ci xéewlu. Kon dunya ay xéewal ci nekk yoo xam ne nit ki def ci jëriñu, di ci bànneexu. Waaye nee na nag maanaam xéewal bu gën a rëy ci xéewal yi nit ki di ci bànneexu, di ci jëriñu, mooy jigéen boo xam ne jigéen bu baax la, mooy jigéen boo xamante ne jigéen bu baax la. Te loolu dinañ andi ay sabab lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu, ndax jigéen bu baax bu ko borom këram xoolee day kontaan. Niki noonu jigéen bi nga xam ne dafa téye boppam ba du tromper borom këram su fekkee dafa tukki, waaye tamit daf koy kontaan loo ci borom këram, lu mu ko wax daf koy daal di def. Lii boo ko amee ci jigéen, mu nekk jigéen bu baax, am pas-pas bu baax, nekk ci sunna, nekk ci salafiya, jigéen boo xam ne boo ko ne defal mu def, bàyyil mu bàyyi, soo ko xoolee kontaan ndax nu muy toppatoo boppam ci kanam borom këram, waaye déggal ko. Lii mooy xéewal bi nga xamante ne ci àdduna xéewal gën koo rëy bokk, wala bokk dafa bokk ci nit ki ci bànneexoo ci àdduna, maanaam bànneex yu gën a rëy bi nga xam ne bànneex maanaam du ko féete kaw. Dafa bokk ci loo xam nit ki daf koy jëriñoo di ko bànneexu ci àdduna, mooy jigéen bi nga xam ne maanaam dafa baax, maanaam topp Yàlla ak yonentam, topp yoonu saxaaba yi, nekk koo xamante ne dafay déggal borom këram, nekk koo xam ne du ko nax ba mukk, du ci alalam, du ci boppam, du ci alalam, du ci boppam. Bu ko borom këram bàyyee alal, mu sàmm ko comme ni nga xamante ne noonu la ko bëggee.
Su ko borom këram bàyyee tukki, day téye boppam ba du dem di joxe boppam. Su ko borom këram ne defal mu def, bàyyil mu daal di bàyyi. Kooku noonu maanaam jigéen bu baax la. Te kooku la islam, kooku nañ islam xërtal ne nañ ko wut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne tunkahu almara li jamaliha wa li xasabiha wa li maaliha wa li diiniha, fasfar bi daati din taribat yadak. Jigéen dinañ ko takk ndax alal gu mu am, ndax askan gu mu bokk. Jigéen dinañ ko takk ndax taar gu mu am, dinañ ko takk ndax diineem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne booy tànn nag, tànnal koo xam dafa am diine, soo ko deful dóor nga sol ko ci ëkk. Taribat yadahu. Arab yi buñ ko waxee fulaan taribat yadahu, bi maanaa ganima aw xasir. Dinañ ko tuddee nii, dinañ ko tuddee nii. Ganima, ganimta ida xtarta imraa saaliha, xasirta ida lam taxtaar imraa saaliha. Mooy nga door ba loxo sa loxo ci ëkk su fekkente ne yow taar nga jiital, taar day jeex. Ban sens la am nga takk jigéen moom dafa rafet, yow ak waa mbedd bi yéen a ko bokk, yow ak waa mbedd bi yéen a ko bokk. Waaw, buy génne les toilettes, parfum wu toilette tabarruj génn, bu ñëwee ci këram moom ay waasintóor lay xeeñ ak ay kii. Waaw, du toilette bokk ci biir kër gi. Waaw, ci biir kër gi moom ay waasintóor ak ay potit ak yooyu, waaye bu génn moom solo ba mel ni jinne, ñépp xool ko, mu am bàkkaar, ñu ko xool am bàkkaar. Ban sens la? Fu mu dem di fa jaay ay taar. Alal la am, taar day jeex. Alal la am, alal day jeex. Askan du jëriñ borom mukk yowmal qiyaama. Su fekkoon askan dina jëriñ borom yowmal qiyaama, kon Quraysh ñooy dugg àjjana. Ñox seen askan moo gënoon tedd ci askan yépp ci arab yi. Ay Abu Talib fi naar, Abu Jahl fi naar, Abu Lahab fi naar, wa hum ashrafu nasab. Waaye diine moo fi des mbokk. Diine mooy lépp. Waaw, boo jotee sa soxna sax nga fàttali ko, waar ko, mu jooy dellu ginnaaw. Nga ne ko ragalal Yàlla, lii warul, lii warul, mu dellu ginnaaw. Waaye bu fekkente ne yow da ngaa rëy bët, rëy bët, xam nga rëy bët, waaw, mooy yow taar rek, yow taar rek moo lukk sa bët. Waaw, foofu fu ku am taar nga soxla, soo yoon newul ci diine, soo yoon kooku moom ci ay masaakil rek lay def. Daan naan ko am diine. Soo tànnee ko am diine nag, Yàlla dafa la tawfiq, mu doon ku rafet. Yeneen booti ci mooy gañe nga ñaari yoon, gañe nga ñaari yoon. Waaye bu fekkee dañ ne soit nga takk ko am alal, wala ko am askan, wala ko rafet, wala ko am diine, nga ne borom diine bi laa tànn. Yonent Yàlla bi ne bis boo tànnee borom diine bi nag, maanaam gañe nga, gañe nga. Sallallahu alayhi wa sallam ne ci xadis bi nga xamante ne Saad ibn Abi Waqaas nettali na ko, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: min saadati ibnu Adam thalathatun, wa min shaqawati ibnu Adam thalathatun. Min saadati ibnu Adam almar'a alsaliha, almaskan alsalih, walmarkab alsalih. Wa min shaqwati ibnu Adam almar'a suu, walmaskan suu, walmarkab suu. Axrajahu Ahmad bi isnaadin saxiix wa Tabarani wa gayrihima. Unzur saxiix at-targhib at-targhib. Kon xadis bi Cheikh al Albani waroon na ko ci saxiix targhib at-targhib, waroon na ko ci silsila ahadis as-saxiixa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay leeral ci xadis bi mbir yi nga xam ne day kontaanloo nit ki, maanaam gërëmloo ko. Mu ne ñetti mbir yi maanaam dafay kontaanloo nit ki, gërëmloo ko. Lu ci jiitu ci yooyu mu ne almara as-saaliha, dafa bokk ci loo xam ne dafay kontaanloo nit ki, gërëmloo ko, mooy mu takk jigéen boo xam ne daa am diine. Mbokk yi, jigéen bu am diine, na nekk sa priorité numéro 1. Jigéen boo xam ne daa am diine. Waay, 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 jigéen bu am diine, Utal jigéen bu am diine. Soo buggee am dund gu neex, tànnal jigéen boo xam dafa am diine. Almara saaliha, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bokk na li kontaanloo nit ki ci addunaam, ci dundam, luy tax mu am bonheur, mooy mu takk jigéen boo xam ne jigéen bu baax la. Mara saaliha allati yafraxu bi nadar ilayha, jigéen bi nga xam ne bu ko borom këram xoolee kontaan na. Wa bi taatiha lahu, da koy toog, daf koy déggal. Wa hiya afifa taxfaz nafsaha ida gaaba anha, mooy mu nekk koo xamante ne dafa fegu, day sàmm boppam bu fekkee borom këram tukki na. Aminatun taxfaz maalaha, maanaam nekk koo xam jigéen bu wóor, du sàcc alal borom këram, bu ko bàyyee alal day sàmm alal borom këram boobu, moo xam ak alal lu mënta nekk na, da koy sàmmal alalam jooju. Fal mara ida kanat saliha fa dalika min a'zami ni'am ala al insani fi dunya. Nit ki bu fekkente ne Yàlla daf ko wërsëgal jigéen bu baax, na xam ne Yàlla defal na ko tawfiq, mu am xéewal yu gën a rëy ci àdduna, muy jigéen boo xam ne jigéen bu baax la. Bokk na ci liy kontaanloo nit ki ci dundam, lu ñuy tuddee almaskan alwaasi, nga am dëkk foo xam daa yaatu, dëkk boo xam ne dafa yaatu. Bokki ko Yàlla may mooy booy ut terrain, utal terrain bu yaatu boo xam ne di nga fa xaj, sa njaboot xaj fa, soo amee gan di nga leen mën a dalal, doo am doo xat. Loolu dafa bokk ci li kontaan loo nit ki, may ko bonheur ci li nga xamante ne maanaam mooy dundam. Almarkab alsalih, ci benn riwaaya almarkab alhani, huwa kullu ma yurkab min dabatin aw sayara aw gayri dalika min hanaatiha alsura warraxa. Yàlla may la waruwaay bu yaatu, mooy moo xam fas la, moo xam oto la, moo xam mu gaaw, nga nekk koo xamante ne maanaam bu nekkee fas la dalaa déggal, nekkee gëlëm daf laa déggal, su fekkee oto la dafa nekk ci état bu baax. Waaw, nga am oto koo xamante ne benk ñenk la. Su waa ji waxee boobu ngay am, boobu ngay xam ne yaa am alal rek, utal oto boo xam benk ñenk la. Waaw, foo dem mu paan, ñu puus fii, nga fay fii, réparé fii. Utal bu la Yàlla mayee moyen, utal waruwaay boo xam ne waruwaay bu gaaw la, waruwaay boo xam ne boo ci yéegee doo am ay jafe-jafe. Boo ci yéegee doo ragal ne di nga daanu, doo ragal ne oto bi dina paan, ku ci dugg du xat, day yaatu. Niki noonu ñeenti dafa nekk loo xam ne day tax nit ki du am bonheur ci àdduna, nit ki du am mbégte ci àdduna. Bokk na ci mu takk jigéen bu bon, gën xam day taxawaal. Waaw, jigéen wax day bëgg tey boo toggee, bu toggee tey suba yaay togg, bu lalee lal bi tey suba yaay lal. Waaw, defal kii yoon ma ne du ma sa esclave. Waaw, bul génn kër gi wane la ba nga may balaa nga ma takk dama doon génn, kon du yow yaa ma tere génn. Waaw, jottali ma la, mu ne jottali ma la dara, frigo baa ngi nii, demal ci biir sa bopp. I problème commencé na. Man du ma sa esclave. Alors problème ñëw na. Jigéen boo xam du déggal borom kër mukk. Waaw, ne ñoo yema. Waaw, ñu ñoo yem, góor ak jigéen benn la. Am ay afkaar féministe, am ay afkaaru intellectuel yooyu. Farankulaay nag sa xef yi lay farankulaay, nga ne benn mu ne ñaar. Waaw, jeex na tàkk. Waaw, da ngay def may def, kon amoo fi dara loo mu fii lif. Problème am na. Du julli, boo ko yee fajar julli, mu ne julli sa julli rek nga bàyyi ma. Waaw, soof nga trop. Problème am na. Bul sol lii, lu ma neex laay sol, lii dara new ci, da nga compliqué. Problème am na. Mais bu fekkee jigéen bu baax la, mbokk moom ci boppam moo lay dimbale ci jaamu Yàlla. Kii ngir jógal salaatu nañ, jógal qiyaamu layl. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla Yàlla yërëm jigéen boo xam dafa jóg pour Pour naafila guddi, yee borom këram bu bañ, mu jël ndox wis ko ci kanamam. Yàlla Yàlla yërëm góor goo xam dafa jóg guddi ne jabar ji jógal ñu naafila, mu bañ, mu jël ndox wis ko ci kanamam. Xoolal lii rek, aka neex. Waaw, jógal julli, Daawda jógal, nga bañ, mu jël ndox wis la. Abdourahman jógal, Njaay jógal, wis la, nga kontaan. Heure bi nodd nañ de, gaawal. Li ngay nodd mu ñëw nodd, nga ñëw jàpp, mu jox la serviette, jox la sa socc, tegal la sa dàll, ak a neex. Gaawal, ñu ngi julli, heure bi jot na de, léegi ñu salaatu, léegi ñu nangam. Waaye nelaw, jabar wax day nelaw ba 10 heures, jógal mu la gis nga bu ma yeewatee, problème am na. Yaa xi, lan moo ko jar? Utal jigéen bu baax bu lay dimbale ci jaamu Yàlla, bu lay xërtal ci ragal Yàlla, bu lay xërtal ci dem àjjana, buy sàmm sa alal, di la déggal, di la toppal. Loolu mooy dundu, yaa axi. Am jabar joo xam ne dafa fitna kese la. Borom kër bi ñëwee, buy ñëw sax day yor escalier yi di xool di benn benn, parce que xam na ne moom bu tee tey nga dee rek, booy ibbi kër gi di problème yi commencé. Waaye jabar ju baax boo xam ne borom këram problème bu mu am ci àdduna, xam na ne bés bu duggee këram rek xalaas. Waaw, dinañ ko andil ndox mu sangu, dinañ ko andil mu lekk, dinañ ko lii, waxtaan ak moom, fàttale ko stress am àdduna bi yépp day fàtte. Am na borom kër yoo xam ne bu ñu fàtte wàccee, mun nañ taxawal ci àll bi ay xaaju guddi soog a ñëw, parce que gaynde bi ma ngi leen di xaar ci kër gi. Loolu mooy lan? Loolu dimbalewu ko ci mu am dund gu neex, yaa ixwa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne almara suu mooy jigéen boo xam ne jigéen bu bon la, du jaamu Yàlla, du la déggal, du sàmm sa alal, day joxe boppam ci biti, du la déggal. Wal maskan suu, ak kër goo xamante ne kër gu xat la, kër goo xam boo fa nekkee doo am jàmm, doo am salaam, ak waruwaay goo xam ne dafa bëri ay benk ñekk. Bu dee fas la wala mbaam la wala waruwaay la, maanaam dafa yatamarrat. Waaw, yatamarrat, da lay andi ay mashakil rek. Wa fi riwaaya aljaar assuu, mooy dëkkandoo goo xam ne dëkkandoo bu bon la, dafay lor li nga xamante ne maanaam mooy dëkkam. Yonent Yàlla bi ne wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wax ko ñetti moon, man la ya'man jaaruhu bawaiqa. Wallahi gëmul, wallahi gëmul, wallahi gëmul. Tegtewul ne yéefeer la, waaye amul iman bu mat sëkk. Mooy koo xam ne mu ngi nekk ak ay dëkkandoom, waaye ay dëkkandoom wóolu ñu benn yoon ne loraange mun na bàyyi ko ci moom tout le temps. Mooy koo xam day lor ay dëkkandoom. Yaa xi, Quran sax boo koy taal, wàññi ko, na yem ci yow, bu lor say dëkkandoo. Waxtuma la koo xam day teg ay musique, waaw, fatt koñ bi yëpp, soo wax ñu ne mbedd bi mbedd buur la. Waaw, loolu dëkkandoor mooy koo xam ne tey soo amee bànneex mu bokk ak yow, soo amee naqar mu bokk ak yow, loraange di bàyyi ko mukk ci moom wutale li nga xamante ne maanaam moom mooy ay dëkkandoo. Kooku mooy dëkkandoo bu baax. Yàlla ñu Yàlla musal ci dëkkandoo bu bon. Dëkkandoo bu bon dalay fatt, mbokk yi, day tax doo am jàmm, doo am salaam, doo bëgg lu dul jaay kër gi sax tuxu dem feneen. Kon yii bokkul ci li nga xamante ne dafay contribuer ci li nga xamante ne moom mooy dundu doomu aadama. Wa ajma al muslimuna ala mashruiyati nikah. Borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne maanaam mariage, ziwaaj dafa nekk loo xam lu ñu yoonal la. Kon dañuy yem fi, incha Allah. Suñu dars bi di ñëw dañ tàmbale ci masala thaniya, al xikma fi mashruiyati nikah. Lan xikma, yaani yan xikma moo tax Yàlla daal di yoonal li nga xamante ne mooy sëy, mooy mariage? Yàlla rek xam. Wallahu taala alam. Wa sallallahu ala Mustafa al mabuuth rahmatan lil alamin. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.